Rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seeg yéen kon ci xibaaru ngoon gi. La ca gën a fës, Issa Samb jébal nañu ko boromam, ma nga tëdd kon ca sëgi Wakam. Moom kon Jo Wakam, tey ji la ñu ko doon denc. Loolee kon ci teewaayu ko njiitu réew mi ca levée du corps bi. Seede yi ci ñi nga xamante ni nag bokkoon nañu ak moom monde culture bi ak na nga xamante ni jàpp nañu ni liggéey na ca liggéey bu am solo. La xewoon ca Bettenty te des na ci dellusiwaat, 21 jigéen yu ñàkk seen bakkan gannaaw ba seen gaal suuxee. Gaal googee 72 nit kon lañu ni ñoom ñoo ca nekkoon, diggante 30 jàpp 50 at. Askan wa bi yoon ñoom ñoo yëkkati kon seeni kaddu ak kilifa ya ca boobee kon diwaan. Ministre de la pêche it gën a ñaax gaañ yi ci lu jëm ci gilet de sauvetage yi. Élection yi syndicat yi ci njàngale mi doon nattee seen bopp tey jii la woon kon gaañ yi mobilisé wu ñu doxantu kon ci yenn bureau de vote. Am ñoo xamante ni naqarlu nañu kon ay rëq-rëq ci yenn bureau yi. Yenn ci représentant syndicat yi gis ne mbir mi ci yenn béréb yi dafa xaw a rax sax lu jëm kon ci sabotage. Wàllug wérgu yaram ak ndaje mi nga xamante ni boole na gynécologue ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy taxawu kon liir yi bu ñu juddoo, mu di pédiatrie yi. Loolee waxtaanee kon fu mu toll, rawatina bakkan yi rot ci soxna yi bu ñuy mucc ak gone yi ak la ko waral. Bokk na ci jigéen ñi la ñu joxoñ wàllug hémorragie ci xale yi, fatt goo xamante ni moom la ñuy fatt. Nu ñu mën a def nag ba joyanti loolee lépp, dinañu ci dikk ca kanam tuuti. Ponk yaa nga kon nis tut ñu yaatal ko. Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, dañ koy tàmbali ak levée du corps ki nga xamante ni moom mooy kon Jo Wakam. Tey jii la woon ci teewaayu kon njiitu réew mi, waaye it ñi yëngu ci wàllu aada ak cosaan ñoom ñëpp ña nga fa woon ngir gunge ko ca këram gu mujj, ma nga tëdd ca sëgi Wakam. Mame Biram Diouf.
Hey, baaxul, aar baaxul, aar baaxul. Hey, leen di yàq ñoom.
Ci cérémonie levée du corps bi teew fii njabootam, ay xaritam, soppeem ak i jegeñaaleem, waaye it njiitu réew mi Macky Sall ma jébal ay njaalam, njaalu askan wi, di fàttaliku taxawaay bi am solo bi Issa Samb amoon ci réew mi, ci liggéeyam, bëggoon réewam, waaye it di dimbale nit ñi saa su nekk. Noonu mu meloon daan ko dundee saa su nekk, ñii doon ko faral di jege ak it di dund ak moom sax di andi seede yi ci loolu.
Doon wër Sénégal di ko sàmm, kuñ xamoon la, kuñ respecté woon la, ku bëggoon doomi aadama la, ku am déggoon li kilifa yi mag yi amoon, ku amoon culture, ku amoon xam-xam bu ñuul ak bu weex. Yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na ko Yàlla fay.
Issa ci boppam mënul woon a tëdd ci lalu hôpital, parce que lu tax mënul woon a tëdd ci lalu hôpital, da doon fëgg de porte à porte di xool malade yi nga xamante ne dañoo sonn, mu di leen sauver. Minute bu nekk mu ñëw, luñ ko jox, lu ko nit jox ci lekk, mu dugg porte à porte ci malade yi di leen ko jox ñuy lekk.
Jo Wakam du doon tay di jàngale jaarale ko ci liggéeyam doon amal ci ay œuvre am, waaye taxawoon ngir ndaw yi yëngu ci wàllu aar seen liggéey ñu koy jiital saa su nekk, bañ ko yemaleeg lenn.
Combat yi ci ndaw yi dafa bëggoon d'abord parce que daf ma ni jeunesse su léegi bi dafa nekk une jeunesse bu inquiète. Ndaw yi léegi dañu xaw désœuvré, mais mu ni ci li mu leen di xëcc mooy sur l'homme et l'art. Pour loolu il faut que mu former leen. Donc am na ñi nga xam ne mosuñu peinture, ñii mosuñu bind poème, mais daf leen daan jël di leen jàngal, yenn saa yi nag sax mu sanctionné leen.
Issa Samb xamoon na Senghor, fonkoon na Senghor. Issa Samb xamoon na Basile Senghor bi nga xam ne moom tamit daa gaañu. Suba ci bi waxtu nañ fi ñëw pour jëli ko fi ngir dem roppi ko. Issa Samb ma xam ko en 1974, dëkkoon Mermoz, mu ñëwoon foofa à la case de Mermoz, ay animation nekkoon ak ñoom Soleya Mama et le Wati Sita. Bañ fa jógee ñu dem ba Cap Manuel ci cadre Agit Art laboratoire am bi. Koo xam ne daa bëggoon cosaan, bëgg a culture, bëgg a création.
Ci 72 at, Issa Samb alias Jo Wakam wuy ji boroomam.
Ñu ngi ko denc fii nag ci armeer yu Wakaam yi.
Armeeli Wakaam yooyee suuf sa kon yàlla na ko fa séddee. Ñeneen ñoo xamante ni jébbal nañu leen seen i borom, ay soxna kon ca Bettenty ñoom la ñu faatoo gannaaw ba seen gaal kon daal di suuxee foofee nag askan wa wax na ca la nga xamante ni bëgg na it ñu taxaw ca naka noonu ay kilifa yu fa nekk. Ibrahima Jame mu fa demoon.
Xol yi tooy nañu, rongon yi tuuru na, askanu Bettenty nekk ci tiis bu rëy, continuer di jooy seeni doom.
Ñi dee yëpp sama mbokk lañ. Bettenty benn mbokk la.
Bon, vraiment dafa métti quoi, dafa métti, c'est dur, c'est scandaleux aussi. Sama ñaar jabar, sama frère la ñu bokk nañ ci quoi.
21 doomu aadama, ñëpp ay jigéen, ñoo ñàkk seen bakkan ci jëye jile.
Sénégal yëpp ñoo am dëy. Barki dem Medina Gounass, tey Bettenty, 21 bant, ñëpp nekk ay jigéen, ñu tëral leen, jullee leen, sang leen, jox leen seen borom. Ku la méttiwul métti na. Monsieur le ministre, tey ay góor ñooy jooy fii comme ay jigéen.
Meeru Toubacouta di ñaan nguur gi kon mu gëstu dëkk bi la nekk ci digg ndox mi, ndax fii daanaka lépp fi manqué.
Parce que enclavement bi dafa métti. Boo xoolee pour nga am benn kayitu juddu, da nga fay 200 gaal, fay 200 ñëw wàcc oto, fay 200, muy 4000 francs pour benn extrait de naissance. Kon tey loolu muy jooy ci Bettenty, monsieur le ministre, bëgg nañ ngeen jàppale ñu ci. Te ñun ñi nga xam tamit ñooy maire jiite leen, nangul nañ leen ko, ànd nañ ci projet bi. Monsieur le ministre, Bettenty nag soxla dara gaz pour ñu am canal boo xamante ni heure bu la neexee nga dugg, heure bu la neexee nga génn, parce que y a problème à Bettenty. Parce que li am fi tey, urgence bi am démb pour ñu évacuer nit ñi ñu génn, poser le problème.
Pour dem foofu la nag, gaal rek nga mën a jël, te lu mu néew néew faw nga def 2 waxtu ci biir géej gi.
Joriñ ñu dénk wàllu ko napp gi moom demoon fa kon ngir daal di jébbal ak njaalam. Ministre Omar Gueye wax na fa it ak gaañ yi gannaaw ba mu leen wan mastawoo ci lu jëm ci gilet de sauvetage yi ñu koy bàyyi xel, ñu teew lay kàddoom.
Ci turu président Macky Sall, ñu ngi leen di jaal jëye ji nga xam ni moo fi am démb ci guddi, te 21 bakkan loru ci. Am tamit ñoo xam ni mat nañu daanaka 50 yoo xam ni sowe nañ leen. Président wax ni bu ñëwee ñu jël jaal bi teg ko ci loxo monsieur le maire de la commune, Pape Seydi Dianko. Président mi ngi jaale askanu Bettenty yépp ci li nga xam ni moo am. Mi ngi koy métitlu, di bokk ak yéen tiis bi ak naqar bi.
Ministre Omar Gueye dem ca Ndawen ca commune bu Mérina Ndakhar la. Foofee askan wa ñoom ñoo taxaw ñoom di laaj lu jëm ci wàllug courant, waaye it forage boo xamante ni dana yóbbu ndox mi ca village ba ñu ni dafa panne. Loole lépp war nañu leen ko defaraatal ndax la ñu xamle moo di sonn nañu. Cheikh Anta Diop.
Dëkk bi daanaka 1 kilomètre ak genn wàll moom moo dox digganteem ak Mérina Ndakhar. Fii de askan wi génnoon ñoom ñëpp ràngoo ay morsoy xonq.
Suñ njaboot gi jàng mënuñoo jàng seen leçon yi ba mu mat. Xale boo ci yónni Mérina bu guddee da nga koy gàttandu diggante bi muy gàtt gàtt jaan yi fi doon dogalee. Kii mi ngi nii ñu rayan mën na koo def ci poste bi nga gis ko. Ah, te mu leer la ni xam ngay jaboot fu mu nekk jàmm rek la fa bëgg. Te jaan moom ku dëkk ak moom bu dul tayit di ëllëg. Te nun booba ba tey ñu ngi fu ne def nañ fay làmp. Fu ne ñu fay def ay làmp. Bayti gii mi ngi nii boo gestoon di ko seen. Mais na Ndakaar gis nga li fi am. Nun ñii la ñu nu wëree nun dong nu jëwun guy gi dong ak jumaa ji. Koraanu ñor, koraanu ñor. Suñu portable yi bu nu koy sarse di dañ ko jox xale ñuy daw bayteeg nga Mérina. Waaw, te léeg-léeg nga dem sa portable réer fa. Léeg-léeg nga dem ñu wekki fi.
ASER dikkoon nañu fi ba sampoon fii poto natt ko, waaye boobee ba léegi de ci lëndëm la ñuy dundee.
Jamono Modibo Diop lañ fi amoon ay études yoo xam ni natt nañ ko fi, mais jusqu'à présent gisuñu dara. Léegi ñu amaat fi yeneen études yoo xam ne defaat nañ ko fi entre les trois villages Comboñ, Beyti, Ngakeen, mais bi nee ba dernier moment électrifié na la, ñun gisuñu dara. Même man gis naa fi ay poteau yoo xam ne indi nañ ko mbir ñu ni yii pour ndaween la, mais dañoo toog un bon jour ñu jëlaat poteau yóbbu ko, xam ñu fan nañ ko yóbbu, xam ñu.
Am Ndox te yomba jot danoo bayan fee mbay moo xamante ni ñëpp dañ ñu doon roy. Léegi nag mënatuñ ca dara, paan na lu ñu yoroon def nañu ko ci te mënuñoo fexe ba am ndox mu doy. Bu nu amoon ndox mu doy di liggéey ni suñuy nawle noppal suñu borom kër yi.
Askanaw Ndaween de kenn desul woon, ñëpp génn. Ñoom sax ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi, rawatina meeru Mérina Ndakhar ak nguur gi, ñu taxawu leen lii nga xamante ne moom mooy PUDC bi ñuy dégg de, ñu mën koo dugal ci dëkk bi ndax nu mën a jote ci courant.
Cheikh Anta Diop ñu koy gërëm. Wàllug politique ak ancien premier ministre Souleymane Ndéné Ndiaye, moom mi nga xamante ni kon indi na ay leeral, kon jàpp ni dem na kon fekki ji président Macky Sall loxo ba mu ko kon tàllaloon. Moom ministre bi kon loxo ba mu ko tàllaloon daal dina koy nangu. Mi ngi ci ligne bi. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi di fay, soxna si.
Monsieur le ministre, kon nga ni loxo xarito boobee le président tàllaloon na, léegi jàpp nañu ni nangu nga ko ba kuréel gi koy jàppale, kon dugg nga ci jamono yi.
Waaw, waxaguma ne kuréel gi koy jàppale dugg naa ci, parce que xaw ma gan kuréel moo koy jàppale, ndax président daf ma fekk ci dëju yaayu suñu xarit Samuel Sarr, di wax ak mbooloo mi te ne ma li ko gënaloon mooy ma ànd ak moom ñu liggéey ngir Sénégal. Xam na ne am naa parti, moom am na parti, waaye daal bëggoon na ma lëngoog moom liggéey ngir intérêt Sénégal. Comme nag intérêt Sénégal moo waral may dem ak dikk, ma toog waxtaan ceeg sama jegeñaale, waxtaan ceeg sama xel, waxtaan ceeg ñeneen nit, te gis ne daal loxo boobu ma tàllal, comme maak moom sorewuñu sur le plan idéologique te sunu diggante aussi rafet na, ma ne rien ne s'opposait à ce que loxo boobu ma tàllal pour ma liggéey ak moom ci wàllu Sénégal, ñu ànd ci liggéey ci wàllu Sénégal.
Mais monsieur le ministre, boo nee fekk ji kuréel gi nga xamante ni kon moo koy jàppale Benno Bokk Yaakaar, kon fekk ji bi ci ban boor la?
Waaw, kuréel googu moom bugg dog dugguma ci man, ndax man dama am coalition bu ma nekk gum, ànd ci ak Modou Diagne Fada, ñu fas yéene dem ci élection législative. Donc toogaguma ak président bu ñu wax waxu Benno Bokk Yaakaar. Kooku moom damay def précision bi tout de suite, man bokkuma Benno Bokk Yaakaar.
Bokk Yaakaar, kon ëllëgu UMP jamono ju ñuy dëgmal ay législative, noo fas yéene jàppale président pour mu leer quand même?
Alors président nag moom moo may wax naka la bëggee ma jàppale ko, parce que ci élection législative la ñu jëm. Xam nga institution yi Sénégal du assemblée nationale rek, du gouvernement rek, am na institution yu bari. Bu ma tàllalee loxo, ma ne ko nangu naa loxo boobu ma tàllal, teguma benn condition. Alors kon nag li des rek mooy ma toog waxtaan ak moom, mu wax ma naka la bëgg ma liggéey ak moom. Mais pour l'instant mën naa leen a biral ne waxaguma ak président waxu Benno Bokk Yaakaar.
Mais est-ce que monsieur le premier ministre, lii du la xëy na yàqal bu fekkee ni taxawoon nga ni président Macky Sall du ma ko fekki ji, tey nga taxaw ni kon nangu nga loxo boobu ci kaddu yooyu tamit gaañi bu yàggee seen ngëm-ngëm jëmale ci waay politique yi?
Non, man li ma def, yaakaar naa ne du yàq dara ci nit ñi, considération bu ñu mën a am ci homme politique yi, parce que 5 at a ngi ni président Macky Sall nekk au pouvoir. Xëy na ñu bari njortoon nañ ne diggante bi ma am ak moom te muy diggante bu yàgg justifié woon na ba mu toogee rek ma ñëw fekk si ko, waaye loolu defuma ko, ndax PDS laa nekkoon ba gis lu ma fa jëlee, ma jóge fa ànd ak yeneen nit, ñu créé parti bu ñuy wax Union nationale pour le peuple, bokk jëm. Waaye président ci boppam mi nga xam ne réew mi ko tax a jóg, bu toogee ba 5 at après bi nekkee au pouvoir, mu lancé ma appel bu solennel, bu fraternel, bu pathétique. Ah, man nag aw ma leneen lu may tontu lu dul rek nangul ko appel boobu. Te loolu ma ko nangulee amul benn contradiction bu mu am ak li ma doon wax auparavant, parce que dafa jiital intérêt Sénégal. Daf ma woo ne ma.
Kon jamono ji foo koy teg rapidement?
Lan laa doon wax ne du ma transhumé jamais.
Waaw.
Du ma transhumé jamais, du ma jógee jamais suma parti dem ci beneen parti.
Mais que président Macky Sall doo ko fekk ji jamono ji tàllal wuy nga ci tàllal loxo boobu, woote gi tam du woote bu njëkk président di ko woo. Yéen ñi nga xamante ni àndoon ngeen ca jamonoy PDS, tey ji tam façon doxalin yooyee gaa ñi nekk na lu ñuy naqarlu.
Waaw, man président Macky Sall mosuma lancé appel comme ni ma ko lancé barki dem. Daan na lancé un appel général, hein, Mais mosuma toog ak moom, toog ci bërëb ñu bokk jotaay, mu ne: "Souleymane, dama bëgg nga ñëw ànd ak man ngir Sénégal." Alors comme nag daf ma woo personnellement, aw moon beneen choix bu dul fekk ci ko, ndax lam jiital moo ëpp doole lépp intérêt Sénégal ak diggante bu rafet bi nga xam ne am na ko ak man.
Ñu gërëm la kon, monsieur le Premier ministre, jaajëfal ko ci leeral yooyu nga xamante ni doon na ko indi wuyu kon président ci tàllal loxo googee mu ko tàllal loxo jamono jooje.
Merci.
Maire bu Médina moom ma nga cay mbokkam ndax démb la génn prison, moom Bamba Fall. Tey ji nag doxantu nañu ca mairie ba, démb xumboon na loolu, tey ji nag ak tekki tekkaaral gaañ a delluwaat ca liggéey ba, xamle yet ni xeex bi jeexagul. Fatou Bintou Konté Diafara Ba.
Fii ci mairie Médina, gannaaw bi ñu libéré ki nga xam ne moom moo di seen maire di Bamba Fall, tey ci suba ji nag dafa mel ni liggéey amu fa, wante ñañu fa jot a dajanteel xamal nañu ne li nga xam ni moo di mbégteel jamono ji moom la ñu gën a def.
Waaw, mbégte mu ngi ci ñun, mbégte mu ngi ci ñun. Soulagement la, ndaxte tey jii soo xoolee ka nga xamante ne moom moo nekk suñuy xol, soo xoolee ka nga xamante ne moom moo nekk le, man mooy lu may wax, dama ne Bamba c'est le chouchou du public, c'est le chouchou de la Médina. Tey jii nag doomu Médina moo ñëwaat daal.
Bànneex bu rëy nañ am, parce que bekk démb nañ jëloon décision ne dañ koy bàyyi, bàyyiwuñu ko, démb ni jot ko bàyyi. Ñun ñëpp waa Médina ak ku dul Médina, ñi dëkk yeneen, ñi dëkk si yeneen ville yi sax, am na ñoo xam ne dañ ñëw bu bokk ak ñun bànneex.
Population bi ay mbégte rek lañ ci am daal. Ñu kon dañ ci kontaan trop. Boo liggéey bi tey dafa gën a kii sax quoi, dafa gën a jaar yoon.
Ñoom ñii di liggéeykat yi nekk foofu ca mairie ba jàpp nañu ne xeex bi nag jeexagul, ndax ki nga xam ne moom moo di maire bu mag bi di Khalifa Sall dañ ko war a libéré.
Ñëpp xamoon ne ci jàpp yu tegul ci yoon la, ndax ba procureur arrêté Bamba, man moom laay wax jusqu'à présent, ndaxte moom lay wax. Bi ñuy dugalee liberté provisoire bi, ñoom ñoo ko bañoon. Bi ñu demee Cour suprême, procureur en personne moom tamit tey jii nii moo retiré liberté provisoire bi, accordé ko.
Ñoom agent yi di liggéey ci mairie ba nag jàpp nañu ne tëj bi ñu tëj ki nga xam ne moom moo di seen maire di Bamba Fall teguñu ko woon fenn.
Ci benn côté, mais ci beneen côté mooy comme li ko suñu leader waxee, dafa am mbégte la ak ñàkk mbégte. Ñàkk mbégte mooy dem neen bàyyi fa suñu maire, dem neen bàyyi fa suñu leader, dem neen bàyyi fa ka nga xamante ni ñun moom moo ni ñor, ku dul kenn ku dul Khalifa Sall.
Lañ ci mën a wax daal moo di askan way yeewoo ci Médina, gannaaw ba ñu tëjee woon seen maire bi, dañoo takku woon taxaw temb ne faaw ñu libéré ko.
Fatou Bintou Konté, élection yi syndicat jàngalekat yi di nattee seen bopp kon amal nañu ko, doxantu nañu ci yenn bureau de vote yi, xool kon naka la tëddee, gaa ñi naka la ñu ko doxalee. Am na ñoo xamante ni nag daal nañuy jaar wote, am ñoo xam ne ñoom ña ngay naqarlu kon organisation bi, dem ba koy méngale ak sabotage. Yenn ci représentant syndicaliste ñoom ñoo xam ne lu ni mel. Mu di reportage Aminata Mbare Sow.
12 waxtu teg na, waaye jafe woon na ci ñun ñu teg gët ab jàngalekat bu ñëw ngir voter. Ñu ngi fii ci benn bureau de vote bi ñu def fii ci lycée Blaise Diagne bu Ndakaaru.
Fii maanaam ñi fi inscrit mi ngi toll ci 1351. Collègues yi ñu ngi ñëw, enseignants yi ñu ngi woote, ñu ngi woote ci jàmm, même buñ ñëwut en masse, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Ba sub tey di bés bi ñuy amalee élection de représentativité syndicale ci njàng mi ak formation, waaye ci ñaari centre yi ñu dem, xëccoo wala buuxante amu fa. Boobu nag 11h moo jotoon.
Fii am nañ fi 808 inscrits ci centre bi.
Vote bi nag di ab doléance bu syndicaliste yi yàgg ñaan, tey jii ñu amal ko, waaye bu ñu sukkandikoo ci Ndongo Sarr, teewul manquement yi bëri na ci centre yi.
Ñu xam ban syndicat moo représenté lan, voilà, syndicat yan syndicat ñoo ëpp doole.
Depuis début processus bi dañu gis ni nguur gi dafay saboter. Woo nañ ma Caajaay, woo nañ ma Richard Toll, woo nañ ma Jululu, woo nañ ma Mbuur. Fii ci Dakar, soo leen demee ci lycée Kennedy bii rek, ba léegi nii maa ngi wax ak suñu ay ñoñ yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, ñuy wax ni vote bi Donc commencé wu.
87 000 jàngalekat ñoo inscrire ci élection yi lee. Toll nañ ci 24 candidat ci wàllu jàngalekat yi nekk ci collège yi ak lycée yi. Ñi nekk ci élémentaire ak préscolaire 27 lañu. Ñu nar leen tabb nag ngir ñu xam yan syndicat ñooy toog ci table des négociations bu problème amee ci njàng mi.
Gannaaw njàngale mi, wàllug wérgu yaram ak ndaje moo xamante ni xëy nañ ko tàmbali kon dajale gynécologue ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon pédiatrie, soins obstétricaux néonataux la ñuy waxtaanee. Kii mucc la muy yittewoo ci wàllu paj, waaye it liir bi nga xamante ni mooy doog a juddu, gàllankoor yi nag foofee ndem jéego am na ba tey ji am na lu ñu war a lijjanti. Bokk na ci jigéen ñi wàllu hémorragie ci xale yi, fatt gi ñuy fatt. Dañ ciy dellu si ak Fatimata Ba.
Wérgu yaram yaay ak doom, ñu di ko waxtaanee ci ndaje mi nga xamante ne ay gynécologue, obstétricien ki pédiatre ñoo ko sénk. Lim soxna yi faatu bu ñu mucc wala bokk xale yi soog gane ci àdduna doon na lu yitteel borom xam-xam yi ñi di ci àddu.
Tey ñu ngi ci 392 femmes yuy faatu bu nu eggee ci 100 000 naissances vivantes. Waaye jigéen gi ci boppam, bu fekkee pour mu jot poste de santé bi ak fi mu dëkk amul tali, bu fekkee tamit amul moyen bu koy yóbbu foofu wala dencul xaalis pour egg, xam nga loolu yëpp dina gàllankoor wasin bi.
Sooy xool yenn pays développés yi, mun nañ dem ba benn liir mooy dee ci 1000 yu judd. Dans les pays africains, taux bi demoon na ba yenn dëkk yi 100 ñooy faatu laata ñuy am benn weer. Donc gis nga différence bi am.
Soxna yu faatu bi ñu mucc nag, ñi ëpp ci ñoom hémorragie moo koy waral. Bu ñu xoolee ci liir yi nag, fatt moo leen di faral di indil ay jafe-jafe.
Et lu tax mu sonal ñu, dañu fekk xam nga loolu pour nga faj ko il faut nga teel ko gis, te deret deret da koy faj. Ku ñàkk deret il faut ñu solal la deret, te léeg-léeg dañuy ñàkk deret tamit. Loolu moom lu nga xam ne dinañu gàllankoor trop, mais surtout gynécologue yi ak pédiatrie, maanaam ñi di toppatoo xale bi bu juddoo. Loolu tamit loolu lu nga xam ne war nañ ci def ay progrès parce que ñàkk na tamit. Bon, lu jëm ci structure sanitaire yi, maanaam poste de santé yi, centre de santé yi, hôpitaux yi, loolu moom def nañ ci vraiment vraiment ay avancées yu baax.
De temps en temps yaay ji day am yenn jafe-jafe, yenn complications yi nga xam ne day tax ba deret di doon jóge ci moom ci butitu jurukaayam di dem di dundal liir yi dootul yegg ci moom. Donc xale bi day nekk ci biir mais dootul noyyi. Loolu lañ naan asphyxie périnatale.
Ay jéego nag yu am solo def nañ ko, waaye am na itam lu bari lu des.
Yenn saa yi tamit xale bi mun na am ay liñ naan ay traumatisme, maanaam ay gaañu gaañu ci bopp bi wala ci biir bi wala ci yax yi.
Colloque bi waxtaanee soins obstétricaux ak néonataux nag, centre régional de formation bi nga xamante ne moom moo di CEFOREP moo ko amal ci bi muy màggal 20 atam.
Fatimata Ba doon ci ak professeur Pape Matar Faye, pédiatre, ak professeur Philippe Morera, gynécologue. Daal leen di gërëm kon taxaw fi mbokk yi ci xibaaru 19h30 yi. Yéen ñi ko doon teewlu, 20h incha allah ci kàllaama nasaraan, rédaction bi dina dellu si waat ak Sara Cissé. Jërë ngeen jëf.